Nga bëgg wax mën nga koo wax, waaye ñun buñ ko waxul daf mel ni dañoo ragal. Teew àndoo ak ragal, say nawle rek nga àndal, say mbokk rek nga àndal. Dama laa bëgg dénk jeunesse bi, waa HLM laa jël teg ko sa loxo, dénk la ko. Bu ñu jooyee yow la, bu ñu bëggee yow la, bu ñu meree yow la. Nang leen topp, boo leen jiitoo xaar leen, nang leen topp, parce que ñii ñooy ëllëg, ñii ñooy suba, ñii ñooy dooni lu ne. Te nag boo demee neen sa papa Mansour Mbaye, tey bés bi bokk na ci bés bi koy delloo njukkal. Yàlla na taxawaay bi yàgg fii, yàlla na fi yàgg. Tey boo ñëwee HLM gis Birame Ndiaye, seen xel day dem ci du Ndiaye ko boros. Fii dara ñaaw fi, ténor yëpp fii la ñu jógee, ndaanaan yi fii la ñu jógee. Kon yàlla na fi yàgg. Un petit mot pour la jeunesse, ñu avancé.
Ana waa mafia bi, ana waa mafia bi, ana waa mafia bi, Cheikh Mbaye.
Salaamaaleykum waa HLM, salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum jeunesse Sénégal. Lii nag tey dañuy fay droit d'auteur, ndax tey lu ku gis li xam ne yaram daw na. Lii nag il faut ma wax leen waa HLM lan moo ko indi, ndax kii jeunesse Sénégal rek moo ko ñor. Ma dem seeti ko ci veyu Tabaski bi, am lu ko son excellence le président Macky Sall jox ko xaru Tabaski, ndax xam na ni kii c'est l'avenir de demain. Ma ñëw mu dama damay ñëw HLM, ma def foo mu def ay vidéo. Kon kii lu mu wax dina ko sàmm. Baye Fall bii ma leen di wax nag waa HLM, lii début rek la. Man awma lu dul HLM, lu ma man dinaa leen ko defal, lu ma mënul tam dinaa leen ko defal waa HLM. Tey nag lii su amee, wax sa mbaaxu nawle du wàññi dara sa mbaax. Sama deret bii, sama mbokk bii, sama xarit bii.